Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru koor bu tedd bi di chehru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan, fa man shahida minkum ash-shahr falyasum, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaami al uqar, yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Sadaqallahu alazim. Yàlla nañu Yàlla may kooru jàmm, ñu yàgg ko fekkee, yàgg ko tal. Yàlla may ñu kàttan ak wér, nangu suñu jaamu Yàlla yi ak suñu ay nawaafil ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëggoon a wax rek ci actualité bi, ce qui concerne l'actualité sénégalaise wala les points saillants de l'actualité sénégalaise. Mu nekk la sortie de Baye Mbaye Niass, ñu gën ko xam ci MC Niass, nekk suñu xarit di suñu sëriñ, ñu bokk fu ñu dëkk, xam ko bu baax a baax, mën a def ay shahada ci moom, muy ay seede. Donc li ñuy wax rek, wa shahida shahidun min ahliha, ki nga xam ne moom mooy seede mooy ki nga xam ne moom moo dëkk ak nit ki. Nit ku baax la, nit la koo xamante ni nit ku dëggu la tamit, loolu xam naa ko ci moom. Te nit la koo xam ne tamit bëggul injustice, loolu sax moo ko poussé ba mu génn pour wax wax yi nga xamante ni wax na ko, di ay révélation yu graaw ci mbir mi nga xam ne moom mooy mbiru Adji Sarr, di tappale yooyu nga xamante ni taal na Sénégal ba 14 xale génn ci àdduna, di ay caaxaan te dara waralu ko lu dul ñoo xam ne dañoo nekk ci nguur gi, gis benn adversaire politique boo xam ne dafa féroce, sonal leen trop, di wax sénégalais yi dëgg, conscientiser leen, di leen yee, muy président Ousmane Sonko, nekk nit ku jub, ñu xam ne nag kii moo leen gën, ñu bëgg ko sàkkal pexe. Sénégalais yi taxaw ne loolu du fi amee. Man nag Baye Mbaye MC, lu may wax ci moom rek mooy wax ji nga xamante ni wax na ko, bi mooy troisième sortie bu mu def, man ma dégg ko. Première sortie bi mooy bi Adji Sarr defee première sorteem après bi mu jiiñee le président Ousmane Sonko viol. Dafa waatoon ne barke Cheikh Ibrahim Niass, moom Adji Sarr loolu la waatee woon. Am ay xale taalibe Baay yu bëri yoo xam ne dañoo génn ci réseaux sociaux yi di wax Adji Sarr warul waatee Baye Niass ak yooyu noonu. Léegi MC nag génn di leen recadrer, di leen wax ne nit moom nu mu manti mel, bu ko neexee mën na nekk taalibe ku mu manti doon. Waaw, nit lu mu bon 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 mën na nekk taalibe ku mu manti doon ci àdduna. Donc mu recadrer nag xale yooyu nga xamante ni ñoom ñoo doon wax ne Adji Sarr warul waatee Cheikh Ibrahim Niass. Donte sax ñun ñëpp des fois dañ koy def, waaye nit sax kenn warul waat ci moom. Donte man taalibe Cheikh Ibrahim la, dëkk ci kër ga, bokk fa, macha Allah. Waaye nag xam nga Sénégal léeg-léeg dañuy xër ci mbir bay def loo xam ne sax Yàlla santaanewu ko. Ndax nit booy waat moom, billahi wallahi wa tallahi nga war a waatee soo demee bay waat. Voilà. Donc xale yooyu jéppi gu ñu jéppi Adji Sarr ak fen yi nga xam ne Adji Sarr daf koy fen, loolu sax moo tax ñoom ñu mer. Amoon na ci ay xale jigéen ñu doon génn di def sax ay vidéo di wax ne Adji Sarr bu mu tuddati Baye Niass. Defe naa ne dañoo xër ci Baye Niass rek moo tax ñuy wax loolu. Léegi nag ci loolu la MC njëkkoon a génnee. Deuxième sortie bi mooy bi nga xamante ni ci la toogee woon ni sol benn casquette bu noir ak ay lunettes di tirer la sonnette d'alarme, di wane ne mbir mi dañ ko war a yemale fii, parce que loo xam ne dafa nar a taal Sénégal, wax dëgg Yàlla waruñoo nekk di ko caaxaane. Loo xam ne jotoon na sax taal dëkk ba, ba Yàlla dimbale ñu, ñu frôler le mal. Donc kon loolu lépp lu ci nit mën a def pour coow li ñu fay ko, nit daf ko war a def. Léegi nag yëglu woon na ba tudd turu Mamour Diallo, te Mamour Diallo boobu mu ci tudd, depuis le début ñëpp xam nañ ne moom moo jiite deal bi, moo jiite complot bi, parce que gisoon nañ otoom ci buntu salon Sweet Beauté di kër Ndeye Khady Ndiaye, gisoon nañ tamit chauffeur am. Kon Mamour Diallo ci début ba lañ xam ne moom mooy chef de gang bi, moom moo jiite li nga xamante ni moom mooy complot bi. Te lu ko waral mooy vengeance, parce que Ousmane Sonko daf ko weer ne dafa sàcc 94 milliards yu sénégalais yi. Loolu moo ko métti. Nga sàcc xaalisu sénégalais yi, lor leen, toroxal leen, sénégalais yi nga xam ne dañoo pauvre, sonn, École bu baax sax mënuñ ko am. Enseignant yaa ngi grève suba ngoon guddeeg bëccëg. Amuñ ay hôpitaux dignes de ce nom. Plateau médical bi lu Yàlla xam doy na. Eau potable suñu problème la au Sénégal. Manque d'infrastructure ci côté yëpp. Xam nga ay abri provisoire ba léegi ma nga Sénégal. Machines yi nga xam ne ñoom moom lay ñi feebar di defee dialyse, machines yooyu bëriwul Sénégal. Radiothérapie bi nga xamante ni moom la ñuy fajee ñi nga xam ne dañoo yore cancer amul Sénégal, bëriwu fa. Scanner bëriwul Sénégal. Pendant ce temps ñu bàyyi ay nit ñoo xam ne nee nañ ay politiciens lañ, accéder au pouvoir, jël alal yi nga xam ne sénégalais yi ñoo koy dajale, muy l'argent du contribuable, di ko lekk ñoom ak seen njaboot ak seen ay xarit. Nga dénoncer leen, ñu ne dañuy venger wu pour yàq sa àdduna. Mu nekk loo xamante ni c'est une catastrophe, c'est catastrophique. Voilà. Donc nag Baye Mbaye ci la génnee wax. Bi mu waxee ba pare, ñu bëri nag di ci def ay commentaire naan ko lan moo tax waxoo woon bu yàgg, nga bàyyi ba dëkk bi tàkk ngay soog a wax. Donc troisième bi mooy bi nga xamante ni c'est récent, mu toogoon Kër Yoro. Kër Yoro mu ngi nekk ci région de Kaolack, département Nioro, commune bu Kër Madiabel, soriwu ko, di benn village boo xam ne Alxaaji Mouhamed Zeynabou di magu Baye Niass, moom foofu moo nekkoon dëkkam. Programme amoon fa, mu defaat yeneen révélation, waxaat ne yor na ay audio yoo xamante ni ci Adji Sarr la jógee, ci digganteem ñoom ñaar ñu doon wax. Adji Sarr wax na ko ne ko mbir mi ay caaxaan la, ay fen la, ay nitam a ci dugal, te dañ maa dikk xaalis, joxuñ ma dara, ba pare dig ma ne dañ may yóbbu États-Unis. C'est normal, Adji Sarr xale la, ñooñu ay moroomu baayam lañ, ay moroomu nijaayam lañ, ñoo ko dàq jàng, ëpp ko xel, jiitu ko ci àdduna bi, ñoo mag papaam, mag yaayam. Donc xale boobu noonu, su fekkee xale la boo xam ne xale bu amoon fit la, di taxawaaloog yooyu, ñàkk kilifa, bu gisee ñooñu buñ ko waxee yooyu da koy gëm, te xale bu bëgg àdduna la tamit. Su ngeen gisee vidéo mi di ngeen ko xam. Léegi nag Baye Mbaye Niass MC, nit ñi ñëpp commencé tamit di waxaat naan waaw, MC dafa yéex a wax. Waaye MC yéexul a wax. MC dafa nekk doomi Baye Niass, nekk koo xam ne ku humble la nag, il est modeste. Man dama ko xam bu baax a baax, yàgg naa ànd ak moom. Am na sama ay xarit yu bëri yoo xam ne seen soxna am na doom, ñu ne ñoom MC lañ bëgg sax mu tuddal leen ko. Ma ànd ak MC ci otoom, moom sax mooy dawal. Li ma leen di wax ci humilité am, ñu dem ba foofu. Benn bi ci gën a fës sax Kër Mbay Fall la woon. Sama benn xarit bu doon tudd doomam na ma MC laa bëgg daal nga àndal foofu noonu, parce que man daf ma neex daal. Ma wax ko ko, mu ne ma amul benn problème. Mu jël si ma HLM Grand Yoff suba teel, te boobu man maa ngi yore oto, mais otoom la ma jël see, ñu ànd dem. Donc loolu mooy wane ne nit ku baax la, nit ku humble la, yëgul boppam daal. Léegi nag moom dafa yore benn daayira bu tudd Shababul Fayda, benn genre organisation la rek quoi, waaye daayira laa koy mën a tuddee. Shababul Fayda mooy jeunesse de la Fayda, la Fayda Tijaniya. Baye Niass mooy le détenteur de la Fayda Tijaniya, moo tax ñuy wax fayda. Léegi xale yi ci nekk dañoo bëri te mënul xàmmee ñëpp. Xam nga sëriñ bu am ay taalibe yu bëree bëree bëri, bu gàmmu jotee wala ziyaara jot, ñoom ñëpp ñu ñëwandoor, mënoo xàmmee ñëpp. Dafa am ay quelques personnes rek ñi ci gën a fës, gën la jege, ngay coordonné ak ñoom ci lu jëm ci wàllu daayira beeg yooyu noonu. Ñooñ ngay gën a miin seen kanam, ñoom ngay gën a jokkool, ñoom ngay gën a xam. Waaye ñi ci nekk ñoom mënoo leen a xam. Adji Sarr nag ci Shababul Fayda la bokk, magam tamit bokk na ci, fës ci, mais sëriñ bi di Baye Mbaye Niass moom xam na ko bu baax a baax, xam na magu Adji Sarr boobu noonu. Léegi bi mbir yi amee ba dëkk bi tàkk, ba affaire bi passé, parce que mbir yi fu muy amee ak fuy dëkk bi tàkkee benn la, parce que gars yi dañu bëggoon a accélérer affaire bi pour jël Ousmane Sonko patam patamee ko rek yóbbu ko kaso, comme ni ñuy defoon Khalifa Sall, def ko Karim Wade ak ñeneen ñi ñu doon jaay doole di leen ko def. Mais diggante boobu MC mënul xam kan mooy Adji Sarr. Ci diggante boobu MC mënul gaaw a gaaw a gaaw ba mën a jokkoo ak Adji Sarr ci moment boobu noonu. Kon MC su mënoon loolu, defe naa ne dina teel a wax ku noonu, xëy na bon voilà, nit ñi danañ ko dégg lu yàgg quoi avant dëkk bi di tàkk. Donte dëkk bi sax mëntoon a ñàkk a tàkk, parce que ñii au début kenn mënu leen woon wax luñ dégg, parce que Macky Sall moom su bëggee tëj nit kaso, bu amee occasion, surtout Ousmane Sonko bi nga xam daf ko sonal, fu nekk jaar na fa pour jéem kaa tëj.
Xam nga, xool na compte bancaire am, xool ay terrain yam, xool ay bien am, ndax mën na ko épingler fenn pour jéem ko tëj kaso. Lu nekk def na ko, mënu ko gis. Léegi kooku bu gisee benn occasion ñu ne Ousmane Sonko dafa am benn xale bu ko jiiñ viol, mais daf koy exploiter. Donte ay nitam ñoo doon dem di venger wu Mamour Diallo ak ñeneen ñum ci àndal, ñoom Antoine Diome ak jabaram, xam nga, ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci biir deal bi, nga xam ne ay bandi lañ. Ñooñu nga xam ne ñoom ñoo jiite woon affaire bi, suñ ko defee day neex Macky Sall, parce que Macky Sall ku ko éliminer Ousmane Sonko mu jël, parce que koo xam ne da ngay éliminer ay adversaire politique àllum nen, mais ku ko éliminer Ousmane Sonko mu jël. Moo tax ma ne moment boobu même bu ko MC yëgoon mënul tere dëkk bi tàkk, parce que boobu Macky dafa bëgg a forcer pour tëj ko par force. Bassirou Gueye nekk fa, xam nga Bassirou Gueye moom Macky da ko tegoon foofu ci parquet bi uniquement pour mu koy rëbbal ses adversaires politiques di leen tëj ci kaso bi. Moom kenn waru ko sax di doon oowee ay procureur de la République, parce que du procureur de la République, mais procureur u Macky Sall la, Macky Sall moo ko tegoon foofu. Bassirou Gueye gis ngeen li mu si def yëpp. Kon accélération yi ci Bassirou Gueye def di teg pression waa gendarmerie bëgg ñu arrêté Ndeye Khady Ndiaye, xam nga, di fen dem jëli ji ay photo yoo xamante ni c'est des photos indécentes, ay xale yu jigéen yi sol ay short, sol ay bikini nekk ci internet bi, mu jël ko copier ko ne ñooñu ñoom ñoo nekk salon wu Sweet Beauté bu Ndeye Khady Ndiaye, yóbbu ko Assemblée nationale. Moustapha Niasse nga xam ne tamit kilifa la, sukkandiku ci loolu, bokk ci deal bi moom tamit dañ ko siy boole ba accélérer levée immunité parlementaire Ousmane Sonko. Moo tax ma ne leen seen accélération boobu moo tax même bu MC teeloon a yëg ba wax ak Adji Sarr ba wax li xew, ku noonu du tere dëkk bi tàkk. Donc kon MC lu bonoon mooy mu xam ba pare bañ a wax, te effort yu mu def mënoon na ko ci bañ a fekk, parce que il a fait des efforts, def na ay effort ba jokkoo ak Adji Sarr téléphone, te c'était pas évident parce que Adji Sarr dañ ko téye en otage. Ki ko téye en otage mooy Antoine Diome di ministre de l'Intérieur du Sénégal, un ministère de souveraineté, ñu jox ko benn xale bu ndaw de rien du tout, un gamin de rien du tout. Macky Sall jox ko ministère de l'Intérieur, muy fowee république bi, di fowee institution yi, jël bip di ko caaxaanee, muy un corps d'élite bu nekk ci police nationale, di brigade d'intervention polyvalente, nekk benn corps d'élite bu ñu respecté mook GIGN di groupement d'intervention de la gendarmerie nationale. Xam nga ñaari corps d'élite yooyu ay corps d'élite yu ñu respecté la, benn bi nekk police, benn bi nekk gendarmerie. Antoine Diome nekk ministère de l'Intérieur, toog fa di caaxaane Sénégal, di boyal Sénégal. Kon man responsabilité bi yëpp Macky Sall laa koy teg, parce que moom li Antoine di Diome di def yëpp moom la neex, parce que décret rek moo fa bàyyi Antoine Diome. Antoine Diome du poste bu mu yore, du poste électif, du poste boo xam ne ay nit ñoo koy nommé, du sénégalais ñoo ko nommé, du sénégalais ñoo ko élire kon autant pour moi, mais c'est un poste nominatif. Macky Sall mooy bind décret tey jii, bu ko neexoon léegi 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 ci 5 minutes mu wàccee ko teg fa keneen. Kon dëkk bi tàkk gi mu tàkk ak jafe-jafe yi fa am yëpp pendant un an ñu nekk di waxtaanee viol, di waxtaanee mœurs, ay xale yu jigéen di dem ci presse en ligne bi di fa nekkee Ousmane Sonko di wax ay wax yu ñaaw, kilifa yi di ko dégg, Sénégalais yëpp di dégg, père de famille di dégg, mère de famille di dégg, am ay doom toog ak seen ay doom di gis ay dévergondé di toog di wax naan Ousmane Sonko xale bi nee na ma def na ko lii, def na ko laa, te loolu yëpp ay fen la. Loolu yëpp kër Antoine Diome lañ koy tëggee ak soxnaam ak seen bande bu ñu àndal, association de malfaiteurs, pour ñu ne dañuy yàq ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko pour faire plaisir à Macky Sall, neexal ko pour libérer ko, maanaam pour liquider ko Ousmane Sonko, ndax Macky Sall man fee toog ba heure bu ko neex, parce que li mu bëgg tey Ousmane Sonko rek moo ko mën a xañ, muy troisième mandat bi wala jël nit teg ko fi. Ousmane Sonko rek moo ko mën a xañ fu mu nekk nii, parce que Ousmane Sonko moom la peuple bi bëgg, moom la xale yi bëgg. Ñi ëpp ci peuple sénégalais bi c'est des jeunes, te jeunesse bi yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal. Kon kooku nga xam dañ ko téye otage di doomu jàmbur, nekk xale bu vulnérable di Adji Sarr, MC c'était pas évident mu mën cee jot, mais MC def na ay effort ba fexe ba jokkoo ak Adji Sarr boobu noonu ba enregistré ko. Nit su fekkee da nga koy espionner pour loo xam ne dafa mën a stabiliser dëkk bi, mën a indi stabilité ci dëkk ba, dëkk bi war a tàkk, nga espionner nit enregistré ko ba mu avoué, mais loolu jar na ko. Yàlla wax na ne wala ta jaasa suuf bu leen espionner wante, waaye nag am na foo xam ne dina ko jar.
Ci diggante réew ak réew ak ci diggante loo xam ne dafa nar a taal réew mi, ay nit ñàkk ci seen bakkan, ay nit ñàkk ci seen liggéey, te jot na taal réew mi ba 14 personnes génn ci àdduna. Jot na taal réew mi ba am ay nit ñu bëri dem nañ ci au chômage. Jot na taal réew mi ba am na ay station service yu ñu ci taal yoo xam ne ay doomi Sénégal ñoo ko moom, joxe seen caution Total. Xale yi foog ne Total français yi ñoo ko moom, ñuy ciblé ko. Mais station yi ay sénégalais ñoo ko moom, ñooy dem Total direction ba joxe seen caution, Total di leen fournir carburant, ñuy jaay, jël seen ay personnel, jël pompiste, jël kuy gérer boutique ba, ku nekk ci vidange bi muy entretien, autant pour moi, ngeen baal ma, kuy def entretien baak yëpp. Kon kooku il crée des emplois. Mais buñ lakkee station yam, pompiste ba dafay dem chômage, ki doon gérer entretien oto yi dafay dem chômage, ku nekkoon ci boutique ba dafay dem chômage, moom si boppam day yàqule. Keesu Sénégal dina am loo xam dootu ci duggati parce que da doon fay ay impôt. Carburant bu muy jaay, état bi am na lu mu ciy am. Auchan yi, donte français yi ñoo ko moom, enseigne française la, mais ay sénégalais ñoo fay liggéey, ay sénégalais ñoo leen di fournir marchandise locale yi ñuy jaay yu ci bëri. Boo ko taalee mën nañoo dem chômage. Kon loolu yëpp ku ko gis mu am ci dëkk, mais nga xam ne mën nañ sulliwaat coow li, mu amaat lu gën a pire loolu noonu. Mais dagan na nga espionné kooku mu wax la dëgg ji. MC naxante na ak xale bi ba wax ba xale bi wax ak moom. Gis ngeen ne audio yi génn na, waaye audio yu génn di nekkagul audio yu MC yi de, attention. Audio yu génn am na ku ko largué, Mamour Diallo di ci wax ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, mu leer nañ. Xaw ma nag Mollah Morgun la, xaw ma kan la, waaye Mollah daal mu ngi jouer rôle bu am solo ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Ndax bi audio yi génnee, génn na di wax ne moom yor na sept audio te mu ngi ñaan MC mu jox ko ndigal pour mu génnee yi nga xamante ni moom mu ngi ko yore te yeneen la, te xëy na yooyu baatu MC xëy na moom moo ci nekk. Moo tax dafay bañ a def diffusion de données à caractère personnel, xëy na loolu la ci jublu. Moo tax muy ñaan ndigal di wax ne ku soxla numéro MC na nga jokkoo ak moom pour moom mu mën a wax ak MC directement. Man am naa numéro MC, dinaa contacter Mollah Morgun incha allah. Te xam naa sax laataa may contacter Mollah gën dina Mollah Morgun dina am ñeneen ñu ko contacter pour jox ko numéro MC, parce que numéro MC yomb na. MC sax day toog di joxe numéro moom en direct, moom faalewul yooyu. Donc audio yi yéen a ngi dégg Mamour Diallo moo ciy wax, te su ngeen dégloo audio bi des na leer nag bu baax, mais déglu leen ko attentivement. Man quand j'ai reçu les audios, dama tëdd takk sama ay écouteurs ci guddi gi, nelawuma sax bu baax, di ko déglu, di déglu, di arrière, di dégluwaat. Bi ma am 9 minutes la ak boo xam ne 18 minutes la. Bu 9 minutes bi Mamour Diallo kese moo ci wax. Bi nga xam ne moom mooy bu 18 minutes bi, boobu Adji Sarr mu ngi wax ci suuf bay tudd BIP, muy brigade d'intervention polyvalente. Kon BIP bi nga xamante ni moom lañ doon wax ne mooy garder Adji Sarr te Antoine Diome yilif police bi, kon loolu ñëpp xam nañ ne dëgg la. Mollah Morgun ci ay audio yam mu ngi doon wax naan ci révélation yi mu doon def fan yi, mooy live yi mu doon def yëpp, naan trois éléments BIP ñoo yoroon Adji Sarr. Kenn ki Adji Sarr dafa déconné ci kawam, pété les plombs, ne waa ji daf koy sàkku, ba ñu jëlee fa waa ji bàyyi fa ñaari élément BIP. Te loolu yëpp Adji Sarr wax na ko ci biir audio yi. Su ngeen ko déggee, moom moo waxal boppam, baatu Adji Sarr la. Ñun yàgg nañ dégg ay audio Adji Sarr, audio Adji Sarr yàgg na fuité, am na ay audio yu fuité woon depuis daaw bañ dégg ko. Donc su ngeen seetloo tamit ci audio bi nga xamante ni Mamour Diallo mu ngi ciy wax, bu ngeen fàttalikoo Babacar Touré, journaliste d'investigateur boobu noonu bu Kéwoulo wala journaliste d'investigation, defoon na fi benn vidéo temps yële naan Adji Sarr dafa daw doon tëb balcon ba am benn xale bu jigéen bu ñàkk kilifa bi tuddee boppam activiste, kooku la nekkaloon, kooku héberger ko. Après finalement mujj na jógee foofu noonu ba ñu yóbbu ko feneen. Est-ce que vous vous rappelez de ça? Ba avocat yam ba génn di wax naan Babacar Touré dafay fen, parce que ñoom amuñ benn argument, amuñ benn preuve. Ñoom li leen tax a jóg rek mooy yàq deru Ousmane Sonko, yàqate Ousmane Sonko. Avocat bi règlement de compte personnel la am ak Ousmane Sonko, moom jàppalewul sax maanaam Macky Sall, parce que yeneen koy dégg toujours mu naan Macky Sall amul droit sax am troisième mandat.
Mais dafa am règlement de compte personnel ak Ousmane Sonko. Xam nga léegi loolu la bëgg pour régler ko ak li ko xale yi Pastef yi doon wax ci réseaux sociaux yeeg yooyu. Xam nga xale yi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko, xam nga di ko wax ay waxu viol ak yooyu noonu buñ ko jiiñoon pareeg yooyu. Loolu xëy na moo ko métti, moo tax muy venger wu ci kaw Ousmane Sonko ak digganteem ak Ousmane Sonko daal. Ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci deal bi, ñoo xam ne Ousmane Sonko xëy na bu nekkee président du leen arrangé, ñooñu ñoo nekk ci deal bi. Mamour Diallo jiite ko, nga xam ne moom it Ousmane Sonko daf ko weer, wane ne sàcc la, te lim sàcc ci xaalis sénégalais yi dafa bëri. Kon ñoom bu ñu amoon tey lu leer tey muy audio wala ñu am benn preuve ci ne Ousmane Sonko dafa am lu mu seq xale bi, mais génne nañ ko bu yàgg. Mais boobu ba léegi dañuy wax rek ñoom naan ay bu procès amee li ñu yore, te ñi nga xamante ni ñoom ñooy beneen camp bi ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñooy génnee. Journalistes yi nga xam ne ay investigateur lañ, journalistes yi nga xam ne investigation la ñuy def, muy Pape Alé Niang ak Babacar Kewlo ak ñoom, bu ñu génnee dañuy teg ay preuves yu palpable ci kaw table mu leer nañ, te liñ ñuy wax ñun dañ koy gis toujours. Babacar Touré boobu nag li mu waxoon, yéen a ngi dégg Mamour Diallo mu ngi koy wax ci audio bi ci moment boobu noonu Adji Sarr dawee woon. Su ngeen dégloo audio bi, Mamour Diallo mu ngi koy surmonné, di ko baab, di ko waar, naan ko aji waaw xam nga waroo tëb, boo tëbee da nga mën ngaa dara dal la fi, ah yow muñal rek, 3 mois yomb na muñ. Déglu leen bu baax audio bi, déglu leen ko attentivement. Mu naan ko 3 mois yomb naa muñ, suñ demee procès après dinañ la defaral sa passeport, heure bi kenn mënu laa defaral passeport parce que policier bu la njëkk a defaral passeport rek kooku dañ koy dàq. Mamour Diallo mooy wax ngeen di dégg. Kon yéen a ngi dégg kon li MC waxoon ne Adji Sarr moo ko wax ne ko gars yi dañ ma dig ne dañ may yóbbu États-Unis. Kon xam loolu dëgg la. Mamour Diallo mu ngi koy wax ci biir audio bi naan ko li ma la waxoon yëpp dinaa la ko defal, yow jokkool ak Viviane rek. Viviane boobu yéen a ngi dégg Mora Morgan lu mu ci wax, mooy xaritu jabaru Antoine Diome ba mu doon wax ne moo yore salon ca Rëbës ca côté Orca, mooy ci Blaise Diagne bi Orca. Xam nga Mamour Diallo mooy wax de. Kon li Babacar Touré wax yëpp ak li MC wax yëpp feeñ na ci ay waxu Mamour Diallo, parce que xale bi dafa demoon ba péter les plombs di déconner. Mamour Diallo nag ñu passe ko téléphone mu koy baab. Man nag xaw ma kan moo ko enregistré, xaw ma Adji Sarr moo ko enregistré. Am na ñu wax ne Adji Sarr moo ko enregistré yónnee ko benn xaritam. Xaw ma mën na nekk sax ne ay nit yu nekk seen biir yoo xam ne bëgg nañ libérer Sénégalais yi, duñ am conscience bu tranquille, ñooñu mën nañ leen a enregistré sax après balancer ko ci ñi koy garder ak ñu nekk autour de Adji Sarr, ñoom seen clan boobu rek mën nañ sax encaisser xaalis bokk ci deal bi ba pare espionner gars yi, enregistrer leen ba pare pour libérer Sénégalais yi. Parce que bu leen fàtte ne am na ñoo xamante ni tey ñu ngi bokk ci nguur gi, ñu ngi informé tey Mollah Morgun, di informer Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kilifa la, il est appelé à être président de la République, mënul toog fi nii di déballer, mais mu ngi yore yu wóor ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi yore yu wóor. Mais Mollah Morgun comme moom dafa bokk ci révolution bi, nekk koo xam ne nitu dëgg la, Baye Mbaye MC tamit nekk koo xamante nii xëy na bu tëddee conscience am du tranquille, bu Sénégal tàkkee moom mu yëg te waxul dina ci am part de responsabilité, moo tax mu génn. Mais ñun nu mu mënti demee, ñun Sénégal moo ñu war a gënal Macky Sall, Sénégal moo ñu war a gënal Ousmane Sonko. Est-ce que ñun dañoo war a toog bàyyi benn président de la République boo xam ne santul Yàlla, boo xam ne gorewul, Yàlla tànn ko ci 17 millions sénégalais, 17 millions sénégalais tànn ko moom kenn, yëkkati ko ba ca kaw ne ko yow laa jox nguur gi pour nga jiite sénégalais yi, te gënoo leen juddu, dàqoo leen a jàng, gënoo leen a jub, gënoo leen a baax. Kon ñu war a xam ne qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, Yàlla mooy xool ki ko neex mu jox ko nguur. Waaye nag moom du noonu la ko jàppee, moom dañ kaa jox nguur gi rek mu bew, jàpp ne réew mi nga xam ne réewu démocratie la di Sénégal, ñu jox ko ko ci jàmm. Ablaye Wade jox ko ko démocratiquement, Ablaye Wade jox ko ko mu nekk réew bu am stabilité. Ablaye Wade mënoon ko xeex Comme ni muy def Ousmane Sonko, ni mu def ñoom Khalifa Sall, Karim Wade. Wade defu ko, bàyyi ko mu créer partem, dem à la conquête du pouvoir, am jàmm. Te Wade ak amoon lu mu tëjee Macky Sall. Macky Sall c'est un milliardaire. Fan la jëlee xaalis? Fan la Macky Sall mën a jëlee xaalis? Du salaire am moo ko ko may. Ingénieur la bu nekkoon Petrosen, jógee fa ñëw nekk ministre des mines, ministre de l'intérieur, premier ministre, président de l'Assemblée nationale. Kooku salaire am yëpp yu mu am ci durant bi mu 8 ans yu mu nekk ci Abdoulaye Wade yëpp, mënul am sax 1 milliard yu dajaloo ci salaire am. Parce que boo amee salaire u 4 millions wala 5 millions wala 10 millions sax, da ngay dund, am nga ay dépenses yooyu def par weer. Loo mën a dajale dajale, mënoo am 7 milliards. Te biñ ko falee dafa taxaw ne moom 7 milliards la am. Fan la jëlee 7 milliards? Te 7 milliards tey wani Idrissa Seck mi ànd ak moom tey, nga xam ne dafa wëccu lekkaat ko, mu ngi ko ko doon jiiñ. Xam nga mu ne 7 milliards la am. Kon kooku tey bu ko Ablaye Wade bëggoon a tëj, dina ko tëj. Kooku nag la Sénégalais yi gis ne dafa joteeg Ablaye Wade dund injustice. Au bout de 5 ans, Yàlla jëlee Ablaye Wade ci siège ba mu nekkoon, mi nga xam ne moo nekkoon patron wu Macky Sall. Tax nag Sénégalais yi xam Macky Sall, parce que moom moo présenté Sénégalais yi ba ñu xam Macky Sall. Poste yu ma leen wax yëpp ne Macky Sall occupé na ko foofu yëpp, Ablaye Wade moo ko defal décret. Kon am Ablaye Wade, bu Sénégalais yi xamee Macky Sall tey ba mën ko fal, ba am ci moom confiance, mais c'est grâce à Abdoulaye Wade. Mais bi mu ñëwee santul Yàlla, te Yàlla dafa wax ne la in shakartum la azidanakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla bu la boo ko santee daf lay dolli, rawati nag mu dimbale la. Waaye nag soo weddee mu mbugal la, mbugal boo xamante ni mbugal bu tar lay doon. Te Macky Sall, c'est ça qu'il est en train de subir, moom ñi mu àndal. Parce que bi mu ñëwee ci bopp réew mi, dafa déclencher benn xeex ne opposant dootu fi amati, day éliminer opposition bi, di tëkku nit ñi naan ay je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Comment un président de la République peut dire ça devant tous les Sénégalais dans une démocratie, dans une république? Ngay wax ne man réew mi réew démocratie la, république la, waaye man damay réduire opposition bi à leur plus simple expression wala à sa plus simple expression. Nekk fi di bàkku, te li mu doon waxee après da ko doon jëfee. Kon kooku santul Yàlla, bew dugg ko, lu nekk mu def ko ci jaay doole, ci ñàkk respecté calendrier électoral bi, ci xañ nit ñi seen droit de vote, war leen a jox carte d'identité du leen ko jox, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Macky Sall def na ko ci ay protéger ay nitam yoo xamante nii dañ leen di épingler, ay corps de contrôle ñoo leen di épingler, mu leen di protéger, di jàpp ay nit, di def pression ci seen kaw, répression ci seen kaw, di leen jàpp, di leen tëj ci kaso yi, si ñoo xamante ni ànduñu ak moom. Moo tax am na benn baat bu ma leen doon wax ci benn aaya alxuraan ma leen doon wax: wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Yàlla bu naree sànq alak ay ñoo xam ne dañoo jiite réew, da leen di xiir ci ñuy def lu bon, am ñu leen ci topp, mooy ñi topp Macky Sall rek bëgg a sànq Ousmane Sonko. Su ko defee ñu leen di jaay rek, seytaane di leen jaay, ñuy def lu bon, di def lu bon. Fu ñuy mujjee mooy fa dammarnaaha tadmira. Yàlla da leen di alag alag goo xamante ni xeetu alag bu bon la, mooy ngay dund ba pare te yow kenn respecté tu la, kenn joxatu la cër. Ñu ne yow yaay chef de l'État, mais kenn respecté wu la. Nga bëgg nit ñi bëgg la par force, nit ñi ne duñ la bëgg. Nga bëgg am popularité par force, doo ko mën a am. Ki nga xamante ni moom mu ngi dans l'opposition sax, moom moo gën a mën a joxe ndigal sax nit ñi respecté ko yow. Kon kooku ñàkk sant gi mu ñàkk sant Yàlla, loolu moo tax Yàlla di ko mbugal nii, moo tax Yàlla di ko toroxal. Parce que wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Nit ku nekk boo santee rek, sant googu noonu ngay sant, sa bopp nga ko defal. Te Macky Sall dafa santul Yàlla. Macky Sall tey waroon na mën a ñëw consolider la démocratie, li nga xam ne dañ ko daan xeex démb, mu àndoon ceeg ñun di ko xeex. Man mii yàgg naa dajeeg Macky Sall ci terrain bi di xeex ay impunité, ay népotisme, xam nga, troisième mandat wu Abdoulaye Wade bi, injustice bi, xam nga. Mais bi mu ñëwee amul dara lu mu ci respecté, dafa ñëw def le pire que Abdoulaye Wade. Li nga xam ne ñun foogoon nañ ne war nañ ko mën a dépasser, muy rupture bi mu waxoon ne da koy indi, mais Macky bi mu ñëwee loolu indiwu ci dara. Ay arrêté Ousmane Ngom yi nga xamante ni da ko doon xeex moom ba gàddoon mer gàddoom, Ne dafay dem place yi fanaani place Soweto, xaw ma place de l'Indépendance. Mais bi mu ñëwee, arrêté Ousmane Ngom boobu noonu, Macky Sall da ko jéem a da ko téyewaat, continuer ko ba pare. Ñoom ñu ñàkk jom di ko tuddee arrêté Ousmane Ngom. Duñu rus. Ousmane Ngom boobu nga xam ne bi mu yéegee la ko dugal ci 25 personnes yu mu war a topp ci CREI yi. Ousmane Ngom dem Kolda, mu yónni gendarmerie, ñu jël avion armée bi dem jële ji Ousmane Ngom, cueillir ko, indi ko Dakar. Ñu door ko interdiction de sortie du territoire. Moom muy dem Guinée ànd ak Ousmane Ngom, violé ko moom, parce que boobu Ousmane Ngom transhumé na. Moom boo transhumé, loo mënti sàcc, moom da lay bàyyi. Kon kooku respecté wul Sénégalais yi, bëggul Sénégalais yi, bëggul Sénégal, boppam rek moo ko intéressé. Lépp lu muy def, affaire yi partisan lay def, politique politicienne lay def. Ñi far ci moom da leen di farala farala faral ba fàtte Sénégalais yi nga xam ne moom moo leen jiite, moo leen war a aar. Il est censé protéger les Sénégalais, mais moom Sénégal daf kaa xaaj ñaar. Sénégalais gi ànd ak moom, ñooñu lay jël privilégié leen. Xam nga, impunité notoire am fa, lu leen neex def te dara du leen ci fekk. Suñ classe gi nga xam ne ànduñu ak moom ak opposition bi ak waa société civile bi, ñeneen ñi activistes yi, ñooñu da leen di ut lu mu leen taqal pour tëj leen. Gis nañ ko, gis nañ fi kaayu Kilifa ak Simon. Dañ leen a enregistré à leur insu, filmer leen, te loolu c'est illégal. Ñu jàpp leen ci, tëj leen ci. Moo tax gis nga audio yi nii, audio yi tey jii MC même bu ko génnee ak bu Mamour Diallo beeg yëpp, du mujj fenn. Justice du leen def dara, du def dara Mamour Diallo, parce que lu mu waxoon ci police ba nga xam ne moom la xale yi filmé woon ca place de l'Indépendance di ko jox xaalis, police boobu kenn sanctionné wu ko, parce que dañoo wax ne vidéo bi dafa illégal, dañoo enregistré, filmé policier bi à son insu. Kon justice mënul sukkandiku ci lu illégal di ci condamné nit. Te pourtant defuñ ko ci diggante li xewoon ci Mollah, ci kii nii, kilifa bu kër gi ak Simon. Ñooñu sukkandiku nañ ci ay lu illégal ba pare tëj leen kaso, parce que ay activistes lañ, dañoo contre Macky Sall. Ñu jaaree foofu tëj leen ci kaso bi. Léegi nag nuñ defoon police ba, noonu la ñuy ñëwaat defaat la même chose, même bu audio yi nii génnee yëpp bañ am certitude ne Mamour Diallo moo ciy wax. Duñ def Mamour Diallo dara tant que Macky Sall mu ngi fi. Mamour Diallo kenn du ko def dara, parce que ci moom la bokk. Te su demee justice tey, dañ naan Mamour Diallo mënuñ ko def dara, voilà, xam nga amuñ benn preuve ne sax moom baatam la, ba pare dañ ko enregistré à son insu, te loolu c'est illégal. Léegi su fekkee ku bokk ci ñoom la, dañ naan c'est illégal. Soo bokkul ci ñoom, ñu jàpp la, jaay la doole, tëj la ci kaso bi illégalement. Mais loolu c'est catastrophique. Moo tax ma ne leen Macky Sall dafa yàq Sénégal. Tey jii scandale bi am Sénégal tey, heure bi waroon na fekk Macky Sall jël ay matuwaayam, mais dafa mel ni yiliful réew mi, dafa mel ni du mooy président de la République, parce que on peut pas être dans un pays boo xam ne dafa nekk en voie de développement, ñu bëgg mu jëm kanam, pendant un an ñuy waxtaanee affaire u mœurs ci benn opposant ak benn xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne dañ ko jël mu nekk doomi jàmbur, ñuy séquestré ko di ko utiliser contre un opposant. Président bi yëg ko, xam li xew, chaque jour mu ngi dégg, te mënul fexe ba arrêté affaire bi. Ni mu def ba wax gaayam yi ne leen bu leen waxati ci troisième mandat, ba gaayam yi tapet ragal, parce que nguur lañ bëgg ak poste, ku ci wax mu dàq la. Biñ xamee loolu, ñoom ñëpp kenn ñemewu cee dem ci télévision wala rajo wala toog ci réseaux sociaux yi di wax ci waxu troisième mandat bi. Kuñ ci laaj dag naan du ma ci wax. Amatuñ sax benn liberté, liberté d'expression sax amatuñ ko, ndax waa ji dafa yóbbu seen fit, parce que ñoom nguur moo leen gënal luñ mënti am. Nañ nekk ministre, nañ nekk PCA, nañ nekk directeur général, jaral na leen waa ji xañ leen seen liberté d'expression, terroriser leen intellectuellement ak psychologiquement, ne leen bu leen wax ci waxu troisième mandat. Te nit ku nekk am nga droit wax sa xalaat dans une démocratie, dans une république. Léegi nag nu mu def ba terroriser gaayam yi ne leen ne parlez plus ci troisième mandat bi, affaire troisième mandat ba gars yi waxatuñ ci. Mais bu bëggoon affaire u Adji Sarr, Ousmane Sonko dakk ku noonu jeex na bu yàgg. Da leen di wax ne bu leen bu ma déggati kenn di wax ci waxu Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ku ma dégg nga waxati fi ay wax yooyu dinaa la dàq. Mais troisième mandat bi intérêt la, moom intérêt rek lay xool. Affaire Ousmane Sonko, lu yàq deru Ousmane Sonko moom da koy arrangé. Te nag ndeysaan, malheureusement pour ñoom, Def nañ lu nekk, wax nañ Ousmane Sonko wax ju ñaaw ju nekk, jëf ju ñaaw ju nekk def nañ ko, di ko espionner, di ko jéem a toroxal, jiiñ ko viol, taxé ko de tous les noms d'oiseaux. Terewul waa ji au fur et à mesure, de plus en plus dafay gën di populaire, di popularité am di gën a yokk, cote de popularité am di gën a yokk. Yow fan nga mës a gisee gum kuñ jiiñ viol wala koo xam ne dañ ne dafa violé ba pare dem élection ñu fal ko, ba pare nit ñi di ko gën a bëgg, muy continuer di jaral nit ñi ñu dee, ay xale yoo xam ne jaral na leen dee, ñuy def déclaration à travers les réseaux sociaux. Kon ñu xam ne Ousmane Sonko Yàlla moo ko may. Li ko Yàlla may du Macky Sall moom moo ko mën a yàq, daf cee tuuti. Parce que on peut pas arrêter la mer avec ses bras. Nit mënoo ñëw taxaw ci géej gi ne da ngay jël sa ay loxo pour arrêter vague yi wala arrêter géej gi, loolu c'est impossible, mënta nekk. Ousmane Sonko ku Yàlla tànn la, defar ko, jubal ko, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw, nekk nit ku jub. Yàlla programmé ko, xëñ na am na lu mu def ci moom pour indi ko Sénégal, mu am benn changement boo xam ne dina ko apporter ci biir nii Sénégal di doxee depuis 1960. Mënuñoo fexe ba am nguur gu baax. Képp ku fi ñëw sa ay xarit ngay indi, ñu sàcc xaalis séddoo, di toroxal baa doole yi. Bu élection jotee ñu dem xottil leen ay tissu, jox leen ay sandwich, jox leen ay 2000 francs, ay 5000 francs, ñu voté leen, bu jeexee ñu wan leen ginnaaw. Loolu nag su fekkee Yàlla dafa programmer nit ne dafay ñëw pour kooku mooy ñëw libérer le peuple sénégalais, mën naa am loolu la Yàlla namm ci moom, indi benn rupture, lu fi doon am yëpp dootu fi amati. Xam nga ay jaay doole nit ñeeg, ay élection yu ñàkk leer ak ay téye fichier électoral bi ne doo ko joxoteeg, ay bañ a organiser élection à temps, xam nga ay corruption, ay dóor doom làq doom, muy impunité, ay népotisme, parce que damaa bokk ak président bi, mën naa occuper poste bu ma neex te du ma am sax, du ma am compétence bi. Xam nga président laa àndal, lu ma neex mën naa kaa def, dinaa am xaalis facilement, dinaa am ay marché gré à gré. Su fekkee Ousmane Sonko moo war a ñëw jeexal loolu, jeexal li nga xam ne moom mooy institution yi nga xam ne yàq nañ ko, Macky Sall yàq na ko, yàqu woon na, mais Macky Sall dafa ñëw gën ko yàq, delloo leen seen crédibilité, véritable séparation de pouvoir amaat, nekk dëgg, muy exécutif bi gérer exécutif, ay gérer exécutif am, nga xam ne ay compétence am ci lay yem. Assemblée nationale di législatif bi gérer législatif am, am ay compétence am, di contrôler nguur gi. Bu nguur gi indee foofu noonu projet de loi boo xam ne arrangé wul réew mi, ñu càmbar ko. Képp ku ñu koo xam ne jox nañ la suñu alal nga gérer ko, nga ñëw assemblée nationale leeral ko ak foo manti far. Député bi même bu bokkee ci mouvance présidentielle, bokk ci majorité bi sax, intérêt Sénégal la war di défendre. Mais loolu amut, amutoon ci Abdou Diouf, amutoon ci Abdoulaye Wade, gën a yées ci Macky Sall, gën a bon. 13e législature bi moo gën a yées, moo gën a bon. Léegi nag su fekkee ne nag yooyu yëpp am ak suñu alal yu ñu jël, mooy suñu ressources minières yi, jox ko ay tubaab facilement, ñu ñëw di ñu ci ëppale, bàyyi ay tubaab ñu ñëw installer seen ay sociétés, seen ay entreprise au détriment des Sénégalais, favoriser leen ci kaw Sénégalais yooyu yëpp tey am ba Sénégalais yi mënuñoo gis seen bopp, ak géej gi ñu jël jaay ko tubaab bi ba suñ nappkat yi mënuñoo napp, suñ suuf suñuy jël di cëqat cëqatee di jox ay homme d'affaires. Xam nga su fekkee Ousmane Sonko moo war a ñëw, war a jeexal loolu yëpp, war ñoo libérer, Yàlla programmé ko, ndax Sénégal askan wu baax la, Sénégal ay nit ñu baax ñoo fa nekk, ay wàll yu ñoo fa tëdd. Sénégal pays de la teranga la, ay nit ñoo xam ne ay nit ñu tolérant lañ, ay nit ñu accueillant lañ, ay nit ñu baax lañ. Yàlla su amee yërmande nag tànn kenn ci sénégalais yooyu ne kooku moo war a ñëw pour jeexal souffrance bi am depuis 60 ans wala depuis plus de 60 ans, jaarale ko ci Ousmane Sonko, ñoom ñu ñëw taxaw ne dañ koy yàqal àddunaam ci ay fen ak ay caaxaan. Est-ce que Yàlla dina nangu lool? Moo tax Yàlla mu ngi leen di toroxal par benn benn. Te waxoon naa leen ne ñoom ñëpp dinañ weeru. Réew moo xamante ni depuis un an plateau télévision yi, presse en ligne bi ñu ci ëpp tey dañuy invité ay nit ñu téye koo xamante ni c'est un opposant di nawle Macky Sall, Am ambition présidentielle, am ci droit lool, ndax critères yëpp daje na ci moom. Yore njaboot, yore ay soxna, yaayam di dund, ay sœuram, ay frère am, ñëpp ñu nekk ci deram, di ci teg lu ñaaw, di ko saaga, di ko xas. Loolu Macky Sall moo ko nangu. Te pendant ce temps ñu waroon a invité ay borom xam-xam yoo xam dañuy ñëw wax ci économie, wax ci agriculture, wax nan la ñuy def ba industrialiser dëkk bi, nan la ñuy def ba xeex chômage bi, nan la ñuy def ba réew mi développé, jafe-jafe yu mu nekk mu génn ci, lan moo ñu mën a génnee ci précarité bu ñu nekk ak pauvreté bu ñu nekk, nan lañ mën a def ba am autosuffisance alimentaire, nan lañ mën a def ba def ay centrale solaire yu doy ndax am nañ jant, nan lañ mën a def ba suñu géej gi nekk géej goo xamante ni dañuy def pêche artisanale, suñu napp bi ñu koy nappal suñu bopp, di jël jën yi di ko exporter, xam nga, di ko yóbbu bitim réew di ko jaayaat. Nan lañ mën a def ba suñu ressource minière ñu gérer ko suñu bopp ba mën cee gis suñu bopp. Yooyu yëpp tey mënoon nañ di ko waxtaanee o ñi nga xamante ni am nañ ci xam-xam, mais duñ ko def. Dañuy jël xaalis dem ci presse en ligne bi fay leen, ñu dem tànn jigéen ñi gën a yées ci Sénégal, ñoo xam ne duñu ay royukaay, duñu référence si suñ xale yi. Kenn waru leen a teg ci plateau télévisé ñuy wax, ñu nekk fa naan Ousmane Sonko wax na ma ne ma xale bi ginnaaw la ko jëlee yeeg. Maa ngi dégg ndeysaan Fatou Blondin Diop bi bokk ci Avenir Sénégal bu ñu bokk wala Sénégal bu ñu bëgg, nee na am na loo xam ne du ko mas a baal ki nga xam ne moom mooy wax ne mooy avocat wu Adji Sarr. Nee na mooy jour bi mu génnee Adji Sarr, mooy première sortie Adji Sarr toog naan Ousmane Sonko ci ginnaaw la ma jaaree, ah, te loolu yëpp ñoom ñoo ko conseillé pour mu wax ko, parce que Adji Sarr dañ koy téléguidé rek, dañ koy wax na ko waxal lii, lii ngay wax, lii ngay def. Léegi wax ju ñaaw jooju ñu wax ko juste rek pour yàq deru Ousmane Sonko, te pourtant ba léegi mënuñoo fexe ba réussir. Fatou Blondin nee na moom en tant que maire bu toog ak ay doomam di dégg loolu, ay doomam di ko dégg, Sénégal li fa nekk ci ay kilifa, Sénégal dëkk la boo xam ne ñu ko respecté ci àdduna bi dafa bëri, ndax ay doomam yu mu am ci wàllu diine, xam nga, ak ci wàllu ay doomam yoo xam ne ay fonctionnaires international lañ, jiite ay organisation internationale ci àdduna bi, ñu respecté leen, weg leen. Ñu toog ñu ne Sénégal ñu ngi fay waxtaanee ay waxu mërs, ña ngay teg benn xale bu jigéen muy tudd benn opposant nga xam ne moom mooy le chef de l'opposition, xam nga, naan dafa jël benn xale di ko dikkee ci gannaaw. Suñ xale yëpp dégg loolu ci télévision, ci réseaux sociaux yi, nga xam ne réseaux sociaux yi ñëpp ci am accès, xale boo gis yor na portable. Nee na moom loolu du ko baal avocat boobu noonu ba àdduna di tukki en tant que maire, ci lu ay doomam dégg loolu ak ay lu jarbaatam dégg loolu ak sax lu ay sëtam dégg loolu noonu, wala nar ko dégg ëllëg. Loolu ñaaw na, débat bi feneen la waroon nekk. Te tey malheureusement Macky Sall moo nangu loolu, parce que gëm na ne Ousmane Sonko xëy na mënu ko tëj heure bii nii, parce que laal Ousmane Sonko mooy dëkk bi tàkk na. Léegi nag ñu def seen benn campagne de diabolisation organisé wu ñoom ak ñoom Antoine Diome ak jabaram, ñu ut seen ay éléments, Mamour Diallo génne xaalis di financer pour ternir l'image de Ousmane Sonko, te mënuñoo fexe ba réussir, parce que lu ñuy gën di dem rek ñoom di gën a weeru, di gën a toskare. Li Saalum Saalum di wax toskare, toskare ñeel na leen ñoom. Loolu nag Macky Sall moo ko nangu. Man damay ruus sax pour nekk sénégalais. Man fu mu nekk nii, su ma gisee sama réew tey, débat bi nekkul lu dul ay waxu taat, ay waxu sexe, waxuñ ci luy développer réew mi. Tubaab bi sax du ñuy waxtaanee loolu. Ñoom ñi nga xam ne dañ naan ñoom duñu ay jullit, ñu ci ëpp am na si ñoo xam ne nee nañ duñu ay croyant, gëmuñ dara. Ñun suñ dëkk nekk dëkku diine, ay musulman, ay chrétien nekk fa, animiste yi fa nekk yu ndaw sax nga xam ne zéro virgule nangam pour cent la, ñooñu sax dañoo am ay valeur, am ay éthique yu nekk ci ñoom. Président boobu moo toog di seetaan débat bi nekk loolu ci Sénégal, te moom moo ko nangu. Man moo tax ma ne man responsabilité bi yëpp man dénkuma ko kenn, teguma ko ci kaw kenn ku dul ci Macky Sall. Waaye nag dinaa leen xamal leen, gis ngeen Ousmane Sonko, su eboo ngeen bàyyi ko de, tarfatal ay ni laa la wax, mënu leen ko ci moom, amul dara loo xamante ni mën ngeen ko ci Ousmane Sonko. Te lu Yàlla namm ci moom, su fekkee dina jiite réew mi, Sénégalais yi ñooy xool ku leen neex ñu tànn ko.
Su fekkee nag Macky Sall daf fi nar a toog ne dina xañ Ousmane Sonko pour mu nekk candidat, wala dina def le tout pour Ousmane Sonko du jiite réew mi, day sonal boppam. Te luy tooy toujours ci moom lay jógee, du ay menaces. Ñun jàmm rek lañ bëgg ci réew mi. Te gis nga situation bi réew mi nekk, bu neexoon Macky Sall tey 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 mu jeex. Réew mi tegu ci yoon, ñu changer débat bi ba pare mu jaarale lépp ci yoon, sortir par la grande porte. Su bëggoon a génn ci porte bu mag bi, dina génn ci porte bu mag bi, te c'est pas trop tard. Na organiser des élections libres et transparentes. Parrainage bii nii mu jël pour recaler ay candidats, pour foqar ñi majorité bi ci sénégalais yi, nanguwaat ko, na ko teg ci suuf. Parce que yow mënoo jiite Union africaine ba pare Sénégal bokk ci CEDEAO, cour de justice de CEDEAO dogal génnee décision yam, te cour de justice de CEDEAO, képp koo xam ne bokk nga CEDEAO, cour bi mooy tiim mbooleem cour boo xamante ni bokk na ci CEDEAO, dëkk yëpp bu dogalee dañ ko war a respecter. Macky Sall ne du respecter loolu parce que dafa am lu mu ci namm. Essayé na boppam, natt boppam ci élection locale yi, affaire bi mënul jàll. Moo xam ne bu demee ci législatif yi dinañ ko duma duma yu métti te dina perdre majorité bi, mu indiwaat parrainage bi. Loolu na ko teg ci suuf te oote jàmm ci réew mi. Bu élection présidentielle jotee, mu organiser des élections libres et transparentes, bàyyi képp ku bëgg a bokk nga bokk, ku sénégalais yi tànn ñu xam ne sénégalais yi tànn nañ la. Lu ñuy ragal nag ndax seen ay scandale yu mu def ak moog rakkam ak ñi mu àndal, nañ ko assumer, ils n'ont qu'à l'assumer. Nañ jéem a assumer loolu parce que nit ku nekk tu récoltes ce que tu as semé. Dañ leen a jox réew mi, ñuy foowee réew mi, yàq réew mi, di jaay nit ñi doole, ah teg Antoine Diome police mu téye nit ñi, jël ay policiers yu encagoulé wu, xaw ma ay policiers lañ, xaw ma ay bandi lañ, dugal leen foofu, xaw ma ay nervi lañ, ñu jàpp nit ñi di dóor, kuy manifester ñu jàpp la, duma la, dugal la ci oto dem sànni ji la ci àll ba. Police bi nga xamante ni elle est censée sécuriser la population, moom mooy jël peuple bi di leen duma ba pare di leen yóbbu ci zone yoo xamante ni zone yoo xam ne insécurité totale moo fa am. Ay jigéen nga jël leen yóbbu leen ci filao yu nekk Géejawaay, bu leen fa ay agresseur fekkoon ray leen, lan ngay wax? Après police moo war a ubbi enquête. Police boobu moom moo dem sànni leen foofu ci benn danger, ci insécurité totale, jël ay ñoom Guy Marius Sagna parce que dañoo sonal Macky Sall, ay xeexkat lañ, xam nga, ñu jël leen yóbbu leen ba jege ca sànni leen ci àll ba. Ñii ñu jël leen sànni jam ñaajo, ñii ay sëbi xotaan, ah ñii ay forêt classée bu mbaaw bi. Loolu dafa ñaaw, loolu gàcce la ci Sénégal. Te nguur jarut lii. Macky Sall lu muy def na ci dellu ginnaaw, na oote jàmm ci Sénégal. Réew mi heure bu tàkkee du moom mënu cee mucc. Tàkkoon na ñu sauvé ko. Sëñ Mountakha waxoon naag moom ba sonn, mu dëgër bopp, jàpp ne mën na profité foofu pour sànq Ousmane Sonko. Mais gis nga bi bomb bi tàkkee ci kawam la bëggoon a tàkk. Gaayam yi toog ci télé yi di wër di fen yëpp, ñoom ñëpp di tëkku nit ñi di menacer, di ko gëmloo ay discours va-t-en-guerre, ñoom ñëpp a dawoon. Maa ngi gis Thierno Lo barki démb mu nekk Sénégal 7, nekk fa di menacer naan état warul dellu ginnaaw, ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi, man dañ leen war a traquer, man ku ma jàkkaarlool nga saaga ma dinaa ko lijjanteeg yow, di menacer. Yow boo jàkkaarloog nit mu saaga la tamit, est-ce que yow yaa ko man ba koy dóor? Koo xam ne dañ ne yow ministre nga woon, nit bu la saagaa kañ yóbbu ko ci yoon, parce que nous sommes dans un pays de droit, un état de droit. Bu la nit tooñee da nga koy yóbbu ci yoon. Naan ay bu ma nit jàkkaarlooy ma jaay la sama bakkan bi. Yow boo ko jaayee sa bakkan bi, sa bakkan des fa, yow yaay perte, lor sa njaboot. Di gëmloo Macky Sall naan ko ay da ngaa war a dëgër, waroo dellu ginnaaw, ku fi def lu dul jaaduwul dañ laa war a tëj ci kaso bi. Yéen li ngeen di dugal Macky Sall, bu ngeen ko ci dugalee, te loolu Ousmane Sonko moo tax ngeen di wax, bu ngeen fi forcé Macky Sall ba mu ne day jàpp ku deful dara, Ousmane Sonko ne da koy jéem a tëj ci kaso bi, dëkk bi tàkk, ngeen daw abandonné ko. Ah yéen seen njaboot mën na cee des, yéen mën ngeen cee des. Sénégal benn bopp la, koy mënu ko xar ñaar. Su ngeen di digal Macky Sall, digal leen ko jàmm, mais ay transhumants de rien du tout, fu tooy ñu dal. Ah nguur moo leen intéressé. Bu ñu ñëwee fii yore télé yi di menacer nit ñi, jàpp na nit ñi dañ leen ragal, di jaay ay doole, jàpp na état moom doole la war a utiliser toujours. Ay Moustapha Diakhaté dof bi naan ay Ousmane Sonko dañ ko war a yónnee mandat d'amener. Ah yow mandat d'amener Ousmane Sonko bu amoon ba dëkk bi tàkk, est-ce que yow ay xale mënuñoo ñëw ciblé la, def la lu bon? Mën na nekk, c'est possible. Kon su ngeen di oote, oote leen jàmm ci dëkk bi, bañ doomi aadama. Ah Manul tere ak seen intérêt personnel, parce que bëgg ko yàqal àddunaam, bëgg ko gis si sago si kaso bi, carrière politique am yàqu. Warul leen a jaral yéen ngeen di taal Sénégal, di wax ay wax yoo xamante ni du waxu jàmm. Nit boo nekkee mag ci dëkk, da ngay wax wax yoo xam day jëmale réew ma kanam, day indi jàmm ci dëkk ba, day apaiser dëkk bi, day wàññi tension bi, xam nga. Mais pas nekk fi di taal daay gi, ah, di xamb. Te bu ngeen xambee ba mu tàkk, ngeen daw. Mois de mars 2021, yéen ñëpp a dawoon, abandonné Macky Sall, ba nit ñi naroon ko fekk ci palais ba, ba mu dem làqatu ci rondal ga, ñu tegal ko avion, mu ne dafa bëgg a dem Abidjan, ba booy tuddee ko Samba Abidjan. Ah, soyez responsable, oote leen jàmm. Su ngeen di wax, wax leen Macky Sall dëgg. Violence bi ngeen di jiiñ nit ñi, naan nit ñi dañoo violent, violence boobu ci Macky Sall la nekk. Thierno Lo, da nga waroon a am courage nga wax loolu. Mais comme da ngeen a far bëgg poste, bëgg bu defee remaniement mosal leen ngeen nekkaat ministre, moo tax ngeen nekk ci télé yi di def ay discours va-t-en-guerre. Nit ñi faalewuñ leen, nit ñi ragaluñ leen, mënu leen fay menacer kenn. Lu nekk def ngeen ko pour menacer nit ñi, pour tiitloo nit ñi, pour reculer loo nit ñi, mais loolu sottiwul. Kon noppalu leen, moomu leen Sénégal, seen baay yi moomul Sénégal. Sénégal donnu leen ko ci seen ay maam. Sénégal ñëpp a ci bokk yem. Da ngeen di respecter nit ñi, nit ñi respecter leen, que ça soit ngeen nekk institution, que ça soit mu nekk état. Il faut que état boobu ñi ko teg mooy le peuple. Institution yi, le peuple ñoom ñoo ko teg, ñoo koy incarné. Kon institution yi, peuple bi mënuñ leen a defar, defar état ba pare ngeen di manquer de respect peuple boobu noonu, di leen jaay doole. Ah, violence bi ngeen di wax yëpp ci yéen la nekk. Yéenay saaga nit ñi, yéenay xas nit ñi, yéenay exercer violence ci kaw nit ñi, utiliser seen police bi ak seen gendarmerie. Loolu yëpp ci yéen la nekk. Amul kenn ku jógee koo ci opposition bi wala kenn koo xam ne ci société civile bi la nekk, koo xam ne activiste la contre leen, koo xam ne day exercer violence ci seen kaw. Yéen yéene kaw njëkkee. Nit nag su fekkee da ngaa yore nguur, def ko arme contre ce peuple, mais bu ñu toogee mën nañ la saaga, parce que loolu mooy nekk seen arme. Donte saaga ñun duñ ko cautionné. Li ngeen di def moo gën a bon saaga. Li ngeen di def Sénégalais yi, li ngeen di teg moo gën a ñaaw, moo gën a yées. Voilà, donc loolu laa amoon lu may wax. Li ma leen di ñaan daal mooy ngeen oote jàmm ci dëkk bi. Changement du weesu, xam nga, il n'est pas trop tard pour ngeen changer. O bay Ousmane Sonko jàmm, may opposition bi jàmm, xam ne nous sommes dans un pays de démocratie, dans un pays démocratique. Xam nga, république lañ nekk, ku nekk am nga droit am sa ay ambition. Macky Sall nu mu def ba am ambition ba toog ci palais ba Sénégalais yi fal ko, Ousmane Sonko am na droit boobu, keneen ak keneen am na droit boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.